Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Bokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Gàmmu gaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Tabaarakallahu, fajaru samedi dañ daan ànd ak yéen ci kër gi, waaye dañoo nekk ci fani gàmmu di gàmmul sallallahu alayhi wa sallam. Mel na maam ci maam yi woote ko ci dëkk bu ñuy wax Tiwaawan. Burdu ba tàmbali na, tabaarakallahu, ñu ngi sori. Daf daan burdu nag fukki fan noppalu benn, gàmmu fan ba ca mujj. Waaye bu nu wootee nit ñi dañuy wuy ji, bu ñuy wuy ji ay waruwaay lañuy war. Ña nekk bitim réew yéeg ci avion yi ñëw, ñenn ña jël gaal ñëw, ñenn ña takk sareet ñëw, ñenn ña war welo bu am motoor ñëw, ñenn ña am war oto ñëw. Kero ci ubbitel burdu bi, Sëriñ Mansour Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ak ñam ko àndaloon ñoom, muy Sëriñ Babacar Sy ma Abdou, bi ñuy jeexal burdu bi ñu ngi ci soññu nit ñi ci dawal bi, soññu nit ñi ci dawal bi. Dawal bi nag li feeg ñi ngi bàyyee nit ñi seen bànneexu dawal, ku ci ne nu ne mën nga koo dawale. Danay fàttali léeg-léeg ñu njëkk daan dem Italie te yóbbu permis réew mi, accident yi bari ba jaaxal waa réew ma. Ñu dellu ginnaaw tuuti di gëstu lan moo waral accident yi ñoom réewum Italie. Waaw, ñoom Malick Sall ak Ibrahima Wade, ñoom ak Ibrahima Ndiaye Kalando. Waa Italie seet lu tax Sénégalais yi di accidenté, accident yi bari. Ñu commencé ci gëstu, gëstu bi may leen ñaari yëf: tëlee dawal wala dawal bu yaruwut, indiscipline lañ koy tudde peut-être. Tubaab yi bu ñu gisee loolu ñu ne kon nañ leen jàngal dawal, nañ jàngal Sénégal yi fi nekk dawal. Waaw, nuñ leen di jàngale dawal mooy benn permis valableul ci réew mi bu dul sunu bos, nuñ leen di jànge dawal. Ku bëgg a dawal da ngay wuti permis boo xam ne bii permis Italie lay doon. Ñu tëj permis Sénégal yi. Léegi balaa kenn am permis foofa Dangaa mën a dawal seenub dawal ñoom, xam seen ay tableau ñoom, xam seen circulation, waaye xam code de la route. Waxuma Sénégalais yi faatuwuñ fa, waaye faatu na ci accident moom dañ koy wàññi léegi. Te booba daanaka weer woo dugg jàpp ñaari weer ñu fab kenn def ci kees indi. Gis nga saytu yooyu ñu saytu ñoom moo wàññi accident yi sénégalais ya fa nekk. Nun fii gis nga discours yeeg wax ji du fi jële accident mukk. Discours du ko fi jële, danañ def nangam du ko fi jële, tolérance zéro du ko fi jële. Ay wax dong déedéet, dañuy xóotal lan moo waral accident yi. Loolu rek li ñu xóotal. Dégg naa fi ñu ne nañ wut permis à point. Baax na de, waaye point yi nga xam ne kii dawal moom lay am, professeur Djibi, permis yi, point yi ne ci permis bi, kan mooy jël permis yi, kan moo koy jël point yi? Su professeur Djibi defee jëya yàlla tere, kan mooy jël ay point am, 5 point ak 10, ku koy jël? Kooku di ko jël, bu fekkee moom lañ teg ci tëli bi muy xool surcharge ak nangam nangam, su fekkee ka nekk fee mooy ñëwaat nekk fii, mi ngi mel ni ni ñuy def suñ penc mi rek, dañ fee bëgg a jëlee car rapide yi daal di indiwaat yeneen yi ñu indi, tanewuñ ñi fi nekkoon. Niñ ma baal nag ci ton bi, waaye wax na dëgg, affaire bi du foofu, du foofu de. Waaw, war gaynde yi nii, jakarta yi nii, affaire bi du foofu. Kum neex waral sax ñay, waxuma laa gaynde. Waaye l'essentiel, ku bëgg a dugg ci transport bi dangay am këyit yi transport di laaj. Amoo ko, bis bi nga njëkkee dawal dutoo ko defeti, sa morom dutu ko def. Lu rek la, lu rek la. Zul xar ni ne na pénc mu dul sanctionné du jag mukk, maax la ko tey. Sanction yi du coxor, déedéet, da nga bëgg a sàmm bati bakkani nit ñi. Nit ko xam ne kii amul kayitu suukar, waaye fi na mën na fi jóge ba jam ñaajo ci ma xambaakul mbuur ginnaaw ray ba càlle te amutu kayitu suukar, mais am na kayit woo xam ne mi ngi ci posam. Gaa yi nee nañ boo jëmee fu sori 10 000 francs ngay wecceeku, boo jëmee fu jege 5000. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye ministère bi yor wàllu woowu waroon naa wut ay agent yoo xam ne dañuy dugg ci biir oto yi di civilu pour gëstu loolu. Bu dee dëgg ñu am fu ñu ko teg. Ah, accident yi ko ni muy tuur daf la dalu, yàlla xam na ko. 15 morts, 17 morts, 300 morts ci weer, 1000 morts ci at. Démb lañ fiy fàttaliku batalo Joola, te batalo Joola darsun min durusi siyaaqa wa darsun min durusil umma wa darsun min durusil mujtama, gayra anna al mujtama la tastafidu min durusi batalo Joola. Fi kulli sanatin taati zikriyat zikra batalo Joola bi xutabin wa kalimatin. Waaw, mu jeex tàkk. Batalo Joola ñun bi mu nu dalee ci Sénégal, 2000 nit, maanaam accident boo xam ne 2000 nit yu manqué tuuti ñoo des ci accident ba. 2000 nit, allahu akbar, 2000 nit ñoo des ci accident ba. Waaye jàngi wuñ ci dara. Accident ba lu ko waraloon, nan ko gëstu, nan ko gëstu. 2000 nit dama wartoon a dugg ci bato ba moom, kon surcharge am na. Dégg naa 500 moo ci waroon a dugg, ñu dugal ca ñeenti 500, yokkal ko ci ñetti Ñetti 500 ca 500 yam amoon, muy 2000 yu manqué tuuti, plus ceeb baag dëwlin yaag ya ca ajoog bagage ya. Ah, loolu jàngi wuñ ci dara mukk. Am na ñu ne bi batalo Joola di départ am nañu yëg leen dafa paan, gëstuwuñ ci dara. Waaye daal li ma bëgg wax mooy la xewoon ca batalo Joola keroog ba mu suuxeek léegi, li fi oto yi rey moo ëpp la batalo Joola yóbbu. Li batalo Joola yóbbu ci bakkan lu ni toll ba ëpp ko la oto yi yóbbu diggante keroog batalo Joola ak fii nu toog. Waaw, oto yi dañu surcharge si di romb ñiy tere surcharge. Oto yi dañu surcharge ba nit ñi taxaw ci marchepied bi, maa ko gis, di romb ñiy tere lu ci surcharge. Màkk gee ñuy aji day, ñi dematul demagul yàlla nañ dem, ñi demoon yàlla nañ dellu. Màkkatal mukarrama gee day, oto bu surcharge boo rombee alkaati duutoo ko defati. Moo tax oto yi duñ surcharge, duñ ëppal benn nit, kenn képp duñ ko ëppal. Waaye ñun dañ naan bu màggal jotee wala gàmmu wala nangam nangam rek ñu sol, bu làmb jotee sax ñu yéeg ba ca kaw a kaw a kaw, nga xam ne surcharge kenn tereetu ko, surcharge kenn tereetu ko. Te batalo Joola bu defoon 500 personnes ba muy dem voyage sam booba, bu suuxee 500 lay suuxal. Kon bu labee 500 ñooy lab, buñ ca moyee ñi nga xam ne dañoo mucc. Mbokk yi, nan gëstu accident yi lu ko waral. Est-ce que tëlee dawal la? Léeg-léeg ñu jiiñ ko tëli bi, léeg-léeg ñu jiiñ ko tëli bi. Dëgg la, tëli bi mënoon na fee gën a yaatu nag. Waaw, Dakar Mbakke, Dakar Jurbel, Dakar Bambey, Dakar Khombole, wax dëgg yàlla mënoon na fee gën a yaatu, mënoon na fee gën a yaatu de. Mënoon nañoo am lu toll ni autoroute péage bi bu ñu amee indépendance ak léegi bu ñu ci doon liggéey. Te damay wax ne oto yi ñoo war a liggéey tëli yi, waaye fi ne yàlla xam doy na. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye mosoon na fee nekk ministre de l'intérieur, yàlla na ko yàlla yokk wér. Nu daje Njaasaan ca gàmmu ga, wax fa ñaari baat yu jëm ci tëli bi. Waaw, ne ah yi baat de am na solo, waaye nekkatu fa nag. Baat yi mooy lan? Mooy liy waral accident bi, accident yi nañ ko gëstu. Ndax dañoo jox permis ku wërta am permis, ñu seet kan moo ko jox permis. Waaw, man de bi may passé permis bañ ma dàqee, dama dem ca ka may jàngal ne ko dàq nañ ma, ñu programme waat ma, mu am lu ma def ci defal ci enveloppe. Ma ne ko lii nag, mu ne ma moom ngay joxe. Ma ne ko ah, kon su ma ko joxewul du ma am. Mu ne ma ah, noonu la ñuy def de. Ma ne ko nu ñuy def di baaxut. Man dey mu ne ma ne ko fii ba l'an 2075 bu ma fi fekkee ñàkk ñu dàq ma ci permis du tax ma def ci sama poche bi dara di ko jox kenn ndax mu jox ma permis. Permis duñ ko jaay. Mu ne ma ah, ma ne ko ah waaw, man mii maa ko def ba ma doon passé permis, dàq nañ ma benn yoon, bu ñaareel ba dàquñu ma, waaye daf ne ma daf ma bëggoon jox enveloppe ne ma buñ la dàqee. Ma ne koy fii ba fanweeri yoon buñ may dàq du tax mukk ma yëkkati xaalis joxe ñu jox ma permis, maa la ko wax. Waaw, Ba ma ñëwee ci mbokk ma mu laaj ma tableau yi, laaj ma juróom, ma man ñett ya, defe naa nun la. Waaw, ñu yóbbu ma créneau. Créneau xaw ma demi tour, ñaar yu benn lañ ma ci def la woon. Ma noppi ñu dem circulation. Waaye mbokk yi, bu fekkee ne ku joxe xaalis am permis, kon accident yi jeexagut, kon dana fi ëpp sax. Bu fekkee woto bu waaye am man koo teg ci tëli bi di jël ay nit di yóbbu, bu fekkee visite technique jëratu ko, bu fekkee visite technique jëratu ko, bu fekkee assurance jëratu ko, kon accident yi nii muy def nii Malick Sall jeexagut. Yooyu dañ koy gëstu. Waaw, dañ koy gëstu ba seet accident yi exact lu ko waral. Waa Italie day bañ gisee la ko waral, bañ ko defee jeexutit wàññiku na. Nun tam muñ ko defoon bu jeexutit dana wàññeeku. Yàlla nu yàlla yërëm. Waaye lii des ci tali bi bari na lool. Waaw, bu ñu ne tali bi xat na, ah, Ilaa Tuubaa de moom xatut. Ilaa Tuubaa moom xatut moom. Ñaari voie booy dem Tuubaa, ñaari voie boo dëppee, xatut de. Est-ce que kon accident yi xataayu tali la? Ñaar ñooy daje cib tali, kenn ko jël ca tali ba lu moomut, koo ko jël lu moomut, war nañ ko wax ne ko jël nga lu moomut. Ndax accident bu am, am na ku tooñ, am na ku tooñ. Waaw, accident bu am rek am na ku tooñ. Te intervention yi day yàqal métier mi liggéeykat yi. Intervention yi mooy diw dafa mbëkk am xar, waaw, na jëndal boroom xar mi am xar. Nañ ma baal nag ci ton bu Gàmbi jamono Yaaye Jàmme, déedéet, jamono yi, waaw, Yaaye Jàmme kay, waaw, jamono Yaaye Jàmme, yàlla na ko yàlla yokku wér. Yooyu ñuy def ci tali bi, barrage yooyu, ku ko mës a mbëkk duñ la tëj kaso de, duñ la def dara. Yow yaay dem ca menuisier métallique ya, ñu defaraatal la loolee, ñu jox la sa permis ak sa oto. Boo mbëkkeem xar, yaay jëndal boroom xar mam xar, ñu delloo la sa permis ak sa oto. Waaw, waaye gàmmu Tiwaawan ñëwati na, kenn ku ne oto boo yor rek bëgg jël def ciw nit. Affaire bi du naa ci am aw kaañ, déedéet, du noonu. Gis nga rey nit congaan, rey nit te tey ko daa am lu ñu lay gàll, soo ko teyut daa am lu ñu lay gàll, su niroo tey daa am lu ñu lay gàll. Sibuhul am di lañ ko tudde, rey gu niroog tey. Lan mooy rey gu niroog tey? Mooy yor ab oto di tey teylu, wala yor ab oto di ca fo, di ca fo ba def jëya. Rey googu dafa niroog tey. Ki ko def, sunu boroom tabaaraka taala kam yónni woon daf ne kooku na jox mbokki kim rey 100 gëléem, 100 gëléem. Ku accidenté ñett faatu ca, ñu seet ko xam ne yaa ko tey, danga joxe 300 gëléem, 300 gëléem. Gëléem boo laajee waa gànnaar 300 000, 300 000 nga joxe 300 gëléem muy 900 000, 900 000 moom ngay joxe ndam, moom ngay joxe ndàmpaay. Waaw, boo joxee 900 000 ndàmpaay, ñu bàyyi la, delloo la sa permis ak sa oto nga dem.
Mbokk yi, loolu la ñuy wax ñun sanction, mais baat bi dafa garaaw. Sanction, sanctionné, baat bi dafa garaaw. Mooy dëye mbaa daan rek. Waaw, mooy ni nga dawalee baaxut, ñu jël sa permis denc. Waaw, ñu jël sa permis denc ba nga nangoo dawal dawal bu baax, ñu delloo la sa permis. Loolu rek la. Waaye bu ñu ne woon tey professeur Djibi dafa am kuy jël point yi taxaw ci tëli bi, nga def lu jar mu jël sa 3 points, te soo ko masaana jox 1000 francs mu bàyyi la, tey sa 3 points la bëgg a jël, est-ce que soo yokkalee du la bàyyi? Su fekkee am na ñuy jël xaalis ci tëli bi, te loolu la ñu bari nag foog. Waaw, loolu la ñu bari foog. Ñoom Birahim Seck Forum Civil, defe naa nun la. Ñoom Birahim Seck léeg-léeg ñuy kaas ci lu mel noonu, bàcc si ca kër ma daaru danaa ko ciy dégg. Mooy tëli bi warta am xaalis lu dul xaalis bu jëm ci tëli bi. Tëli bi warta am xaalis lu dul xaalis bu jóge ci dawalkat bi dem ci tëli bi, jóge ci tëli bi, min tëli bi ilaa tëli bi. Assurance mi danaa ci di wax léeg-léeg. Waaw, ñoom seexloo anu ko yàlla yokk wér. Assurance oto buñ ko laaj amoo ko, ñu fourrière la. Waaye man de su fekkoon ministre de l'intérieur, yàlla ko yàlla yokk wér, daf maa déggal, ak ministre bi yor wàllu transport terrestre daf maa déggal, assurance mii mën na cee am tomb bu wàññi accident yi. Naka la? Cheikh Marème day door a am permis. Cheikh Marème day door a am permis, waaye Jibi Sàll ba mu amee permis yàgg na. Ñoom ñaar waruñoo tolloo assurance, ndax Jibi nekkatul danger ci xeet wi, waaye Cheikh Marème mi door a am permis danger, xaw ma ni ko wax sax, danger dëggantaan la ci penc bi. Kon waruñoo tolloo assurance. Cheikh Marème 6 weer yi ñu koy teg na fay 400 000 ñu def ci keesu buur mbaa ci tëli bi. Bu dawalee ba 6 weer yi jot, 12 weer jot te daal laalul kenn, kenn laalu ko, lam daggoon daa war a wàññeeku. Loolu boo ko laajoon ñoom góor a xuma technicité bi ñu la ciy jox wàññi na accident yi. Waaw, nañ wàññi discours yi te yokk fee yi. Métti na de, xëy na dangay dem barab sàngam des ca yoon wa te du dikk dara, ñu ubbi enquête, lépp doxe fa tebbi géej. Li nu daloon ci batalo Joola mi ngi nuy dal ba démb. Li batalo Joola rey, oto yaa ngi rey lu ni toll. Par bés ñi ngi rey, par weer ñi ngi rey, par semaine ñi ngi rey. Li ñu rey ci weer wi, laaj ko gaay ñu kontel la ñaata la. Ñoom day Marème Njaay ku ne ngi wax, waaye nañ jëf, nañ jëf. Waaw, nañ jëf. Ala kulli xaal, gàmm ñëw na, nañ bàyyi xel ci dawalu gàmm yii nag. Mën naa am ma nga waroon jëm ca kaaraange yoon, waaye kondiiru gàmmu oblige. Am na yeneen xalaat yoo xam ne it mi ngi ci yoon wi, incha allah. Ñu ngi jégalu ñëpp nag, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Ak seen fa rekk te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seen i kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.